Aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak salaam, ndax ne jàmm moom si la lépp xaj quoi. Xam ngeen ne war diggoon naa leen ne dinaa leen yeggali vidéo bi nga xam ne moom laa njëkkoon a def, muy première partie bi, mooy histoire benn nit Yàlla boo xam ne dañ ko tuumaloon ëmb, bu ñuy wax Juray ji. Juray ji, waa benn femme moo ko tuumaloon ëmb, moo ko tuumaloon ëmb. Léegi nag, kon nu ko olof di ko waxee rek, dige moom bor la. Kon moo tax tey moom damaa ñëw fas yéene rek yeggali histoire bi. Te maa ngi ñaan encore képp nga xam ne moom mi ngi soog a gis vidéo bi, na seetaan première partie bi, ndax mu gën a comprendre deuxième partie bi, ndaxte partie yi dañoo lié. Waaw, kon nag tey moom lu rek laa fas yéene yeggali. Waaw, histoire bi mu nekk histoire boo xam ne bu am solo la, bu bëri ay jàngat, bépp jullit war na si jëlee ay enseignement vraiment, macha Allah. Kon nu ma ko waxee woon si njëlbeen bi rek, Jurej ji benn jaamukatu Yàlla la woon. Waaw, bu doon def commerce. Léegi xam ngeen ne wàllum commerce moom, tey da ngay perte, suba nga gañe. Léegi moom mu toog ba si yàgg rek, mu ne xëy na borom bi baaxee ko mbir moo xam ne leer. Mu ne commerce boo xam ne moom, mu ne tee maa def commerce boo xam ne duma mos a, mu ne commerce boo xam ne da ngay tey nga am bénéfice, suba nga perte. Mu ne tee maa def commerce boo xam ne nga xam ne da ngay am bénéfice rek. Te mbokk yi, xam ngeen mooy lan? Mooy jaamu Yàlla, jaamu borom bi subhaanahu wa taala te di ko wéetal. Loolu moom ay yiw kese la. Waaw, mooy commerce boo xam ne moom vraiment doo perte. Waaw, léegi nag Jurej yi ba mu jëlee décision loolu, ñëw na si ay riwaayaat, dan ne moom def na de telle sorte, def na ba nga xam ne moom fu mu toll nii, même bu demee ba bàyyi commerce bi, dana xam ne dana am loo xam ne moom lu mu mën a dundee, nga xam ne du dépendre si kenn. Waaw, parce que ne xam nga ni ko yonent bi alayhi salaatu wax rek ne loxo bu féetee kaw moom moo gën loxo bu féetee suuf. Mooy kuy joxe, kuy joxe, kuy joxe moo gën koo xam ne moom day laaj. Waaw, léegi nag Jurej na ba mu jëlee décision loolu, amaana ne war ut na koo xam ne moom ab sàmm la, dana ko sàmmal, wala que ne nit koo xam ne moom dana ko yoral ay tool. Waaw, mooy alal yoo xam ne moom da doon commercer avant muy jël décision bàyyi commerce bi dem di jaamu borom subhaanahu wa taala. Alal ju amaana ne moom daf see ut na ñoo xam ne dana ko bayal, waaw, ak koo xam ne moom dana ko sàmm. Waaw, kon xaalis boobu da ko investir. Léegi nag Jurej ji nag moom, ba mu jël décision lu mu dem ba sa gannaaw dëkk ba, mu tabax as ab jàkkam nga xam ne moom dana wéetal, dana mën a wéetal borom subhaanahu wa taala te kenn du ko déranger. Jurej ji dëdd àddina complètement, mu dëdd àddina complètement. Allahu akbar. Mbokk yi, Jurej ji daa dëdd àddina complètement. Allahu akbar. Waaw, dem ba sa gannaaw dëkk bi rek, mu tabax ak jàkkaam boo xam ne dana mën a jaamu borom subhaanahu wa taala, julli, jaamu Yàlla rek. Léegi nag ba dëkk bi da ba dee ba yëg ko nag, ñu woote, ñu ne ah, kii de moom lu muy woote nii ay caaxaan la, naan kii lu muy woote li gëmu ko. Waaw, ñu woote benn réunion assemblée, waa dëkk bi, ñenn si waa dëkk bi, rien danga ko def rek pour daane ko quoi. Loolu rek dañuy woote benn ndaje ba nga xam ne ndaje mooy nu ñuy def daal ba kii nga xam ne mooy Jurej ji, ñu def ba nga xam ne dana ko mën a fexeel. Waaw, xam ngeen nit moom buy jaam borom subhaanahu wa taala, dana am nit ñoo xam ne moom fu mu toll nii loolu da leen déranger. Waaw, parce que am nit ñoo xam ne moom danoo bon, dañu yaakaar ne dañu te dañoo bëgg ñëpp bon. Moo tax bu ñu gisee kenn nekk si njub rek, loolu da leen déranger, da leen di gêner. Waaw, affaire moom loolu la, parce que am nit ñoo xam ne moom bu ñu gisee nekk si njub rek, ah, te ñoom xam ne ñoom dëng nañ ba pare, moo tax loolu da leen déranger. Moo tax nag ban yëgee ne Jurej ji moom dafa tabax ab jàkkaam boo xam ne dana mën a jaam borom subhaanahu wa taala, ñoom loolu da leen déranger. Léegi nag ban wootee ndaje nag, si biir ndaje bi, yoon de alayhi salaam daf ne si biir ndaje bi am na benn soxna xam ne taaram foo ko natt weesu na ko. Waaw, après ndaw si ne jox leen ma dossier, boo leen joxee dossier man danaa ko daane. Waaw, ndaxte ndaw si moom dafa wóoru woon taaram. Waaw, kon yoon alayhi salaam mu ne taaram foo ko natt rek weesu na ko. Léegi nag gars yi jël décision boobu nag, jël dossier bi nag, confirmé, jox ko ndaw si pour mu nermel ko, pour mën koo daane. Waaw, léegi nag ndaw si dem ba sa gën a dëkk ba fekk fa Jurej si biir jàkkam, mu di ko provoqué, mu di ko provoqué, di def ay manière, mais Jurej siggi sa xool ko. Gis ngeen ne mbokk yi, affaire moom lu la nit moom mi mel ne même si état bi tamit noonu la, nit koo xam ne moom si gouvernement bi tamit noonu la, si réew mi noonu la. Nit moom bu nekkee nit ku jub rek, bu dem ba si yàgg dañ ñi ñoo xam ne moom fekkee yow bëgg na laa daane, buñ jaaree si yow, si ñaar yi rek la mën a jaar.
Amaane si alal lay jaar pour jéem laa tuumal daane la, wala jaar si bu mën jaar si alal, dana la jaar si jigéen, si jigéen. Waaw, si jigéen rek na mën a jaar. Léegi ban defee loolu nag, ndaw si def dem deuxième fois bi, dem sa Jureej di ko provoqué, di def ay manière, mais Jureej sigg sa xool ko. Allahu akbar. Dafa am al imaanu billah, la foi en Allah, dafa gëm Yàlla borom subhanahu wa taala. Te xam ngeen mbokk yi, Jureej dafa gëm borom subhanahu wa taala. Allahu akbar. Ndaw si, xam ngeen jigéen nu mu bëree doole ak seetaan nu mu bëree doole. Kon li ñuy wax rek ni jigéen moom bis bu rëbbee rek du sooy. Keroog de sooy na. Waaw, ndaw si nekk fa di provoqué Jureej, mais Jureej sigg sa xool ko. Allahu akbar. Ndaw si dem foofu ñetteel yoon bi di def ay manière am, mais Jureej sigg sa xool ko. Allahu akbar. Te xam ngeen seytaan nu mu bëree doole. Waaw, léegi nag ndaw si nag ba mu demee la troisième fois, ba mu dee ñetteel yoon bi, dem sa jàkk Jureej, mu di ko provoqué quoi, pour bëgg rek mu njaaloog moom. Mais Jureej ji dafa gëm Yàlla te xam vraiment la moo nekk vraiment si njaaloo. Waaw, ndaw si nag ba mu defee lu ñetteel yoon de nag, mu découragé. Waaw, si diggante bi nag Jureej ji yaayam demoon na fa. Xam ngeen rek ndey nu mu mel si doom, ndey moom bëgg a gis doom rek da koy namm. Waaw, léegi nag ndaw yaay ji nag, yaay Jureej ji nag dafa njëkkoon a dem, mu fekk ko muy julli, mu ne ko Jureej ji, après mu fekk Jureej ji di naafila. Waaw, Jureej nag di sikki sàkk nag naa rabbi ummi wa salaati. Waaw, naa dagg julli ji wuy sama yaay wala ma continuer julli ji. Muy def noonu di sikki sàkk si biir julli ji ba yaayam mer dem ñibbi. Waaw, Jureej nag ba mu defee erreur nag, au lieu de moom après moom mu dem nuyu ji yaay ji, mais defu ko. Léegi Jureej nag moom fu mu defee erreur mooy que ne moom ba mu paree julli dafa waroon dem xool di ndey ji lan la bëgg, mu dem nuyu ji ko. Waaw, mais mu fàtte ko. Léegi nag ñaareelu yoon bi aussi noonu, yaay ji ñëw ne ko Jureej ji, mu fekk muy naafila, muy sikki sànq rabbi ummi wa salaati, mu ne naa dagg julli ji wala mu wuy sama yaay wala mu continuer. Muy def noonu, yaay ji dem fu ba ñetteelu yoon bi nag, yaay ji wax ko Jureej ji, mu fekk muy naafila. Jureej di sikki sàkk, ma dagg julli ji wuy sama yaay wala ma continuer. Waaw, ba après nag yaay ji mer, yaay ji ne ko, te yaay ji def benn ñaan, mu ne ko, mu ne Jureej ji, mu ne ko bala ngaa génn àddina, mu ne Yàlla na Yàlla fitnaal si jigéen. Allahu akbar. Bu ñaan gu rëy la, da ngeen ñaan gu rëy la. Waaw, yaay moom bis bu ñaanee rek moom day nangu. Waaw, léegi nag ba mu ñaanalee loolu doom ji, léegi nag ba mu ñaanalee loolu doom ji, mu jóg na mer nag dem. Waaw, xam ngeen ne yaay dafa fekk nag boobu nag namm na doom ji ndeysaan, namm na Jureej ji, mu bëgg koo gis. Xam ngeen nag yaay nu mel si doom. Waaw, xam ngeen si digg ñetteel yi, comme ni nga ko waxee sànq rek, si ñetteel troisième fois bi nag, ndaw si ba mu demee noonu foofu rek, ba mu demee di provoqué Jureej ji, Jureej ji sigg sa xool ko, ndaw si découragé. Ndaw si nag ba mu découragé nag, mu dajeek ab sàmm. Ba mu dajee sàmm nag, après mu jox ko boppam, mu jox ko boppam. Après sa sàmm bi tëdd ak moom ba ndaw si jëlee si ëmb. Léegi ndaw si nag moom ba mu demee si dëkk bi nag, ba xam nga ëmb bi mi ngi feeñ. Waaw, léegi nag nit ñi dañ di ko laan kam moo la ëmbal, mu ne duma leen ko wax fekk aw nguma doom. Te xam ngeen loolu day ampleur, day am ampleur. Loolu day wane ne ku ko ëmbal ki ba nga xam ne ndaw si nangu koo wax, mu ne kooku moom personnalité la, ku rëy la. Waaw, léegi nag ndaw si nag ba mu demee ba am doom nag, ñu ne ko kam moo la ëmbal, mu ne Jureej. Ñu ne ah, Jureej kii xam ne jaa nekk fii di woote naan day jaamu Yàlla nii nangam nangam, ndekete moom mooy def loolu rek. Nit ñi rek ëppal ak seen ëppal rek, daw rek utali foofu, dem sa jàkka ja, toj ko, jàpp Jureej, danga koo dóor dóor ba mu ne lasar, ba mu sonn, nu yenu yóbbu sa kanam buur. Léegi ba mu demee ba sa kanam buur bi nag, Jureej ji ne buur bi ne ko yow Jureej, yow nekk de li ngay woote naan jaamu Yàlla nangam nangam, nekk ne yow yaa ëmbal kii ba lii judd. Jureej ji si keroog siggu sa xool ndaw si. Allahu akbar. Waaw, keroog siggu sa xool ndaw si. Waaw, mais ba nga ko mayee tuuti temps rek, dafa dem julli ñaari rakka. Waaw, ñu ne jaa julli ñaari rakka ñaan boromam. Waaw, xam ngeen ne julli moom leer la. Waaw, julli moom leer la. Waaw, léegi nag ba mu demee ba julli ba pare nag ñaan boromam. Léegi nag ba mu ñëwee nag, mu ne jox leen ma xale, jox leen ma xale bi. Léegi ba nga joxee xale bi, mu jël baaraam bi mu jam ko si biir xale bi. Mu ne xale bi kam mooy sa papa? Mu ne ko diw sàmm ba. Mu ne ko sàmm ba moom mu jur. Allahu akbar. Rek keroog nit ñi jàpp nag rek songu Jureej di ko baalu, di ko raay nangam nangam. Waaw, moo tax nit information doo jot rek, doo dégg na tëll rek ni nga damm na. Waaw, information bu ñëwee avant nga siy wax dara, dangaa war a leerloo ba pare. Waaw, mais doo dégg ne tëll rek nga ne damm na. Waaw, léeg-léeg nit ñi nag dem songu Jureej nag di ko baalu nangam. Léegi ban pare nag moom ak nit ñi ak buur bi, ñu ne ko Ñu ngi lay jégalu, mais sa jàkka ji danga ko bëggoo def ko or. Allahu akbar. Xool leen, déglu leen mbokk yi, lu Jureej ji tontu. Jureej ne sama jàkk yi nu meloon noonu rek laa bëgg, bu soxlu ma or, soxlu ma dara. Sama jàkk yi nu ma ko tabaxee woon ban mooy dama bëgg rek ngeen defale ma ko nun nu ma ko defee woon te ngeen may ma jàmm. Allahu akbar. Mbooy mbokk yi, xool leen kii dafa doylu, wute naa ñeneen ñi. Waaw, wute naa ñeneen ñi. Léegi nag avant mu fay jógee nag, buur bi ne ko yow Jureej, mu ne yow sànq ba ma ne kii moo la kii ne yow yaa ko ëmbal ba xam ne di jur na, mu ne damaa gis nga muñ, damaa gis nga muñ. Mu Jureej ne ko xam naa ne rek ñaan bu la sama yaay bu mu ñaanoon ba mu ñëwee si man di ma seet si wuy si ma ko, xam naa ne loolu rek moo ma dal. Waaw, daf ne moom bala ngaa génn àddina Yàlla na Yàlla fitnaal si jigéen. Waaw, kon mu ne fitna boobu nag moo ñëw. Allahu akbar. Kon nag mu nekk histoire boo xam ne histoire bu am solo la, te am na leçon yi si mën a tiré, te dinaa si ñëw léegi. Bu si njëkk mooy que ne nit day doylu. Waaw, nit day doylu. Xool leen Jureej ba gars yi ban yàqee jàkk ji ba pare, ban yàqee jàkkam ji ba pare, ban jegee ne ban xamee ne moom deful loolu, tuuma bi amut, dañ ne ko da nga koy tabaxal da nga koy tabaxal en or, jàkk en or. Mu ne non non, sama jàkk yi nu meloon rek defal leen ko noonu, nu nekkee woon ban defal leen noonu nga may ma jàmm. Waaw, kon nit day doylu. Waaw, beneen bi ka ne mooy que ne wayjur. Waaw, wayjur da nga koy respecté, wayjur da nga koy respecté. Waaw, ndaxte Jureej moom xëy na moom xam-xamam si fiq soriwul noonu, mais bu xamoon rek. Waaw, xam nga ne Jureej moom dafa xërën si jaamu Yàlla, mais xam-xamam fiq soriwul. Waaw, ndaxte ne bu xamoon ne ñaari rek ban la si choisir, parce que ba yaay ba mu ñëwee di ko nuyu, mi ngi doon sikk sàkk naan damay wuy sama yaay wala damay dëgg julli wuy sama yaay wala ma yeggal julli ci. Mais bu amoon xam-xam fiq dëgg dëgg-dëgg rek dana xam ban la si jiital. Waaw, ndaxte yaay ba mu ñëwee Jureej dafa waroon dagg julli ji wuy ji yaayam ba pare. Waaw, muy parce que jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla joo xam ne naafila la. Waaw, dafa waroon dagg julli ba pare wuy ji yaay ji. Waaw, après mu continuer wala ne mu gaawantal ko. Waaw, mu gaawant wala ni après ni wala soit après ni bu paree na dem wuy ji yaay ji. Waaw, na dem wuy ji yaay ji. Te mbokk yi na ngeen xam ne te mbokk yi bépp jaamu Yàlla boo xam ne nit, bépp jaamu Yàlla boo xam ne nit da koy def bu dul farata, nga dem toppatoo say waajur moo gën a forlu nga julli guddi gi yëpp nga di ko julli di naafila, nga toppatoo say ñaari waajur, tiyaaba yi ñoo gën a foor que nga toog guddi gi yëpp nga di ko julli. Waaw, mooy ko ne waajur da nga koy fonk. Waaw, ndaxte Jureej boo xamoon ne vraiment boo déggoon xam-xam fiq dëgg-dëgg dana xam ba lay jiital. Waaw, kon nag waajur da nga koy fonk. Waaw, ndaxte Yàlla fépp mu waxee àqam rek, ay àq waajur la si toppale. Waaw, fu Yàlla waxee àqam rek say àq waajur ñoo si topp. Kon waajur da nga ko fonk, da nga ko war a fonk, mais waajur warut wax nga di ko sànni loxo wala nga di ko gëdd wala mu yónni la nga lànk. Nit bu amee ñaan waajur, mën naa texe àddina ak alaaxira. Waaw, parce que nit am na nit lu muy kërti kërti di si sonn, ñàkk am ñaanu waajur rek lu rek moo ko waral. Waaw, say waajur nga ne leen ñukk dem topp nit, di ko liggéeyal, nga bàyyi say waajur di sonn, da nga liggéey ba sonn doo am dara. Waaw, da nga liggéey ba sonn doo am dara. Waaw, kon waajur da nga koy fonk. Beneen kam bi, beneen bi ka ne moo nekk ne karaama am na. Waaw, karaama am na. Am na ñoo xam ne Yàlla borom sax am na yonent yoo xam ne borom subhaanahu wa taala def na ay karaama, wante am na ñoo xam ne tamit noonu la encore Yàlla lu muy defee leen ñooy ay karaama ñoo xam ne duñ ay yonent, ndax Jureej moom jaamu Yàlla la, jaamu kat Yàlla dëgg la woon. Waaw, te borom subhaanahu wa taala daf ko defal karaama, ndaxte ins bu ma gars yi ba nga ko tuumalee ne diw yaa ko ëmbal, xam ngeen luy olof di wax rek, yow a fu mu yegg du man yeggu la fa. Waaw, ndax xam ngeen Jureej ins bu moom dafa mën a dellu si borom bi rek. Waaw, mu ñaan ko Yàlla rek moo ko mën a setal. Waaw, kon bu dul lu deram day yàqu carrément. Waaw, xam ngeen kon Jureej ba mu demee ba jël baaraam bi bës ko ci biir xale bi, xale bi ne Sàmb moo ma ëmbal, mu ne kooku Jureej rek mu xale boobu rek moo ko am, moo ko yonte Yàlla Isaa alayhi salaam. Waaw, ndaxte sun yaay Mariam alayhi salaam ban ko tuumalee ëmb, borom subhaanahu wa taala moo ko setal. Waaw, moo ko setal. Kon karaama am na. Borom bi subhaanahu wa taala ay jaamam dëgg-dëgg la koy defal, ñi nga xam ne boromam ñu ngi koy wéetal, ñi nga xam ne ñoo gëm nañ ko, ñun la koy defal. Waaw, bu nekkee ay situation nga xam ne kenn mënu leen fu mu toll nii accusé na leen ba xam ne fu mu toll nii seen der day yàqu, borom subhaanahu wa taala rek moo mën a setal. Kon nag Jureej nag du moo ko dal, borom subhaanahu wa taala da koo setal. Waaw, Beneen bi que ne moo ki ne nit ñi dañoo ëppal encore, parce que de Jurayj ji bam waxee loolu de, ba ko borom bi seetalee xarit ba mu waxee, nit ñi dañoo jàpp di ko raay, di ko kii ak di ko sujjootal, di ko def lu nekk. Loolu lépp ñàkk xam diine rek la, parce que li même suñu jamono léegi da nga gis sa nit romb benn dëkk julli fa, mais nit ñi dana dem foofu, dana fa jaaraat encore dem di fa julli, wala bu fekkee am mbubbam wékkuwu sax dana dem di ko raay, di naan dañuy bàkkeereel su boom. Te loolu ñàkk xam diine rek moo koy waral, ndax karam borom subhaanahu wa taala moo koy def, moo koy defal jaam bi. Kon nag nit ñi moom nañ delloo seen xel yi, nañ delloo seen xel yi, ndax xam ne jullit moom dafa war a sàmm boppam, dafa war a sàmm boppam di jaam borom subhaanahu wa taala, ndaxte loolu mooy tax rek situation bi yu mu mënta nekk rek borom subhaanahu wa taala dana ko wallu. Waaw, dana ko wallu. Kon mu nekk nag histoire boo xam ne histoire bu am solo, boo xam ne bu bëri ay jàngal la. Waaw, parce que nit ñi moom, nit moom buy jaam borom subhaanahu wa taala rek am nit ñoo xam ne da leen déranger, parce que ñoom bon nañ te bëgg na ñëpp bon. Kon histoire bi nag fii la jeexee, mu nekk histoire boo xam ne histoire bu am solo. Wasalaam.